Waaw, maa ngi leen di ziar. Gannaaw bu ñu jullee ci, bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen gërëm yéen waa 4appuis, waa di kontaan ci yéen, waa si seet si bi ngeen ma seet si tey. Aha, jërëjëf.
Khadim, sa carrière mën nga ñu fàttali nu mu demee?
Waaw, sama carrière boo ma ci laajee dinaa ci sawar. Fii la ñu doore Caaroy Géej, nekkoon ay tuut tànk, ñu mbëri Caaroy yëpp. Man, Issa Pouye, Baye Mandione ak ñëpp ñu fi nekkoon si mbappati lan doore ba tey Yàlla def ñu dugg arène. Waaw, sama premier combat nag mu nekkoon combat bu ma neex. Waaw, ñu joxoon ma Zal Faye, combat spécial 2006, man naa ne xaw ma 2005, Bombardier Zallo bu njëkk ba si laay doogu dugg làmb, ñu jox ma Zal Faye, combat spécial la woon, ma daan ko déclenché dem grand combat. Si laa dajeeg Moussa Dioum daan ko, dajeeg Gris Bordeaux, Yàlla def mu daan ma. Gris Bordeaux, waaw, daje nan, Yàlla def mu daan ma. Ma jóge ci nag dem defarwaat, si lan ma joxe Zal Faye, ma daan ko, ñëw bëreeg Zos, bëreeg Zos daan ko, bëreeg Malal Ndiaye daan ko, bëreeg Rong Mbalax daan ko, bëreeg Souley Dop ñaari yoon daan ko. Après si lañ dugg si kalaaf 2008, man, Ousa Sow, Souley Dop ak Abdou Diouf, ñun ñeent dañoo nekkoon. Ah non, après la loolu, après la. Waaw, kalaaf bi ma am si ñaari victoire ak benn défaite, Abdou Diouf moo ma daanoon. Bi ma fa jógee si lan ma jox Gambien, ma daan ko, bërewaat ak si laa bëreeg nag Malick Niang, si laay doog a dajeeg Malick Niang nag. Waaw, gis nga la fa xew koroog, ñëpp a teg nañ ci seen bët, ma daan ko ba tey jii CNG waxuñu dara lu nu leer. Waaw, mais loolu du dara, dañuy defarwaat rek, préparé waat. Bu ma si jógee si laa bëreeg ak Forza, bëreeg Bruce Lee. Waaw, loolu daal combat yooyu daal laa jot a bëre. Ma xool, presque am naa ay 10 victoire yooyu. Waaw, am si ay trois défaites ak défaites yi nga xamante ni si moom mooy loolu. Waaw. Waaw, défaite yi ba sama combat ak kii Abdou Diouf moo ma si gën a marqué, parce que dama ko man mu daan ma. Waaw, combat boobu combat bu ma metti la woon, parce que dama ko man ñaari yoon mu daan ma. Loolu la ñuy wax naan di nga daan ku la man. Waaw, loolu la, noonu la demee woon. Waaw, dama ko xeeboon, dama ko xeeboon, parce que claf boobu man le temps que muy taxaw si laa leen wax ne woon man maay favori, si laa doon wax ne man maay favori. Waaw, te ni ma ko waxee woon noonu la demee woon. Ku ma si jàppoon dama lay daan. Waaw, Yàlla def nag ma ëgg si Abdou Diouf, confiance bi gën a yokku. Xam nga, ma def ma dem combat boobu ñu ngi ko bëree Ndar, Yàlla def ma dominer ko si xeex bi. Xam nga, ñu jàppante, daanaka dama ko doon fooye daal. Waaw, Yàlla def mu caxabal ma, wéeru ma, ma teg sama fes quoi. Waaw, noonu la combat boobu demee woon.
Léegi ñëwaat sa combat Malick Niang, sa combat ak Malick Niang.
Waaw, sama combat ak Malick Niang.
Kan moo ko tëggoon?
Serigne Modou Niang moo ko tëggoon. Moo ko tëggoon.
Waaw, combat bi nan la taxawee ak nan la taxawee, na ngeen ko préparé, na ngeen ko bëree lépp?
Xam nga, Malick Niang xawoon na jaaxal Sénégalais yi tuuti. Boo seetloo ay temps bi mu jógee si seen kalaaf bi, ñëpp moom it mu xaw a yëg boppam ne daanaka day bëreeg, day mën naa bëreeg cinq personnes. Waaw, daanaka mbëri xaw koo bàyyi xel, daanaka sax mën na maa wax ne dañ kaa ragaloon. Waaw, léegi nag moom ñu wutal ko ay adversaire, wutal ko adversaire amul. Léegi Serigne Modou Niang ne man kenn rek laa war a xalaat ne buñ ko ko joxee dina ko jël, muy Khadim Ndiaye 2. Après si la Serigne Modou Niang Contacter sama ménagère Maxime Bergane, li may wax mu ngi koy dégg, maa ngi koy nuyu au passage. Maxime Bergane ne ma daal sa combat ak Malick Niang lañ bëgg a taxawal. Automatiquement ma ne kat na taxaw. Waaw, li ngay laaj bu ñu la ko joxee, jëlal combat bi. Serigne Modou Niang ne na man waxoon naa lii, ñu waxaale yàggul sax sa ëllëg sa ñu jox nu avance. Waaw, ñu jox nu avance. Malick Niang tamit loolu jaaxal ka trop, lu tax mbër yëpp bàyyi ka fi, man ma ñëw jël ko. Ñu Yàlla def ñuy préparer combat bi di.
Lu tax nga amoon confiance jël ko te Malick Niang boobu gis na loxo yi boobu gars yi ñu ngi doon gars yi ñu daan, ñu ngi doon gars yi ñu daan rek?
Boobu man maa ngi xool ay erreur am, maa ngi gis ay erreur am. Peut-être man li ma doon gis gars yi gisuñu ko. Maa ngi doon gis ay erreur am bu baax a baax a baax a baax, parce que xool naa ne bi ma ko xoolee nataka bu baax, xam naa ne benn loxo lay xeexee, bi ci des da koy miime rek, mooy gauche bi. Ma ne kii bu ma bëree ak moom war naa kaa mën a daan. Gars yi na ma ah sa waay kii day dóore de. Ma ne leen Yàlla baax na, lébu la may lébu. Yàlla def combat bi taxaw, ñuy préparé fii, moom muy préparé fële, may préparé fii. Biñ demee signature contrat, ma ne ko doo dara, bala ngaa xam ne doo dara, bu arbitre sifflé, yow boo demee sa kër, boo tëddee ni nga ne ki ma doon bëreel mbër la. Mu ne ma yow da ngay wax rek, buñ demee fi ma jaarale say morom laa lay jaarale. Ma ne ko baax na. Ba biñ demee ba ci biir géew bi, gëmul li ma ko doon wax. Bi arbitre sifflé, ma daw tafu ci gauche bi, parce que da lay miime gauche bi rek. Voilà, boo ñëwee boo dawee côté droite la xaw ma côté gauche, mu yéeg la. Noonu la doon dóore gars yi ñuy daanu. Léegi nag loolu man dama koo jàng ba xam ko ci moom, te moom xamul loolu. Bi arbitre sifflé, ci gauche bi laa daw tafu. Heure bu déclenché kurpañ bi muy dóor day romb, ci laa daw teeku bëreeg moom jaxasoo. Yàlla def muy mbotti jiitu, jiital dënn bi, jiital dënn bi. Ma ne arbitre lii nag, arbitre ne ma non, continuer. Après ñu continuer action, continuer, ñu bëre, ñu mu daan ma. Nii daal la combat ba demee.
Après def nga recours, def nga recours?
Def naa recours, mais ba tey mënuma laa wax CNG waxuma dara. C'est comme combat Baye Mandione Modou Lo, noonu la demee rek. Ñun waa Caaroy daal mu ngi noonu, jàppale daal lañ amul. Xëj na ñoom ginnaaw yi am, ñun buñ ko amoon yéen ma jox sama victoire. Mais fii Caaroy nii am na ay mbër, mais amuñu jàppale quoi. Loolu mooy suñu kii, loolu mooy suñu gàllankoor.
Mais dégg naa bëri Thiaroye yi da ngeen deful benn kii quoi, da ngeen deful benn
Non, benn écurie moo fi mas a am, benn écurie moo fi mas a am. Man Baye Mandione Issa Pouye fii la dëkk, Baye Mandione a ngi dëkk fii ci ginnaaw ak ñeneen ak ñeneen. Mbër yi fi nekk yëpp bëri nañ, Ousmane Diop, Khadim Ndiaye, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk. Mais li fi daan am ay clan la rek, ay clan yi ndaw yu sew yu sew moo fi daan am. Waaw, liñ naan ku waxul dëgg wax la ca des, ay clan yi ndaw moo fi daan am. Waaw, loolu la woon rek.
Ok, léegi yow kan si kan nga mujjee bëre, kan nga mujjee bëre?
Forza laa mujjee bëreel.
Forza.
Forza.
Waaw, après mu daan la wala?
Mu daan ma.
Mu daan la.
Mu daan ma. Boobu ba léegi amaatuma combat, maa ngi toog di préparé wu di xaar rek, waaw.
Est-ce que yaa yaakaar ne Malick Niang boo leen boole ngeen leeral?
Ah, ñaata yoon laa ko déclaré si télé bi ne leen Malick Niang na ñëw ñu leeral combat bi. Ba tey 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 bu ma woon joxaat ma avance am ma jël. Waaw, moom xaw ma ku ma xamul, waaye moom xam na ma, waaw.
Kon daal ba ñu ngi avance bi daal ngeen leeral.
Leerul, leerul. Waaw, nan ko dàbbaliwaat rek mu leer, kii daan daan mu leer, waaw, moo gën daal.
À part Malick Niang?
À part Malick Niang, ñi fi nekk bari na. Tout récemment rek am na booy bu ma joxoon, booy mbëru ikiri waala bi, nu mu tuddati?
Alioune Seye.
Alioune Seye 2. Alioune Seye 2, jëlal combat bi. Alioune Seye 2, man Khadim Ndiaye numéro 2 maa lay wax nga jël avance bi. Sambay seet si na la, Sam Production moo ko seet si. Yaa ngi dégg, Sam Production ba mu ne Alioune Seye 2 laa ko ne man pare naa.
Demal nga seeti ko, man jarul ngay wax ak man dara. Bi ñu ko seetee man na 3 semaines ba tey, samay mbokk daal laay xaar, samay mbokk laay déglu. Si loolu daal la ne, samay mbokk laay déglu. Bu ma sañoon nag mu jël avance bi te xam ne lii sport la, na ñëw ñu bëre, ñooy mën a mayante xaalis, na ñëw ñu bëre. Affaire bi du ay ragal yooyu quoi, waaw.
Da nga jàpp ne danaa ragal?
Ah, man de xam naa ne moom sama avance moom ku ko jël, ah, say mbokk duñ nelaw de. Ah, damaa metti, damaa metti de.
Alioune Seye, Alioune Seye 2.
Waaw.
Barki dem naa école Waalo, fa laa ko fekk muy entraîné.
Ah.
Ma doon jël benn boy ñaamu ndaw laa doon jël, fekk foofu muy entraîné de.
Waa léegi moom buy entraîné moom moo tax mën a gëm boppam di bàyyi mbokkaam yooyu noonu, ñëw xam ne làmba ji business la, ay ab temps bu ndaw la rek. Waaw, at yi du la fi xaar, doole ji du la fi xaar. Na ñëw, gaa yaa ngi jël avance yi, na ñëw jël avance bi ñu bëre, voilà.
Mu jël avance bi nga bëri ah. Mais da nga jàpp ne mën nga ci moom dara instant bi?
Ah.
Alioune Seye, gëm nga mën nga koo daan?
Ah, na jël avance bi rek, man loolu rek laa ko sant.
Ah.
Na jël avance bi, Yàlla def mbas mi jóge fi rek ñu xool, waaw.
Loo ko naree indil?
Ah.
Loo ko naree indil jour ba?
Déet, kuy dem armée doo wane sa arme. Man kay li ma koy wax mooy na jël avance bi rek, na jël avance bi ñëw ñu bëre. Man loolu rek laa koy digal, waaw.
Dina dem seeti ko.
Waaw, dama nga seeti ko, loolu laa bëgg nag. Boo demee seeti ka mu wax la moom lan moo tax nangu da jël avance bi, wala ay mbokkaam yi daa am yu des yu jóge Waalo, yu jógeegul Waalo ba léegi, wala lan. Waaw, comme moom da ne woon day xool staffam, staff bi xanaa daa am ñu nekk Waalo.
Daa am ñu nekk Waalo.
Waaw, seeti ka waay, voilà, mu ngoog.
Gis nga dernier combat?
Gis naa dernier combat, mais gis naa lépp, mais loolu violence la quoi. Comme combat bi eggul, xam nga duñ ci mën a sori. Li ñuy def mooy massawu ko rek. Gis nañ gaañ-gaañ yi si am, ñu ñaan Yàlla loolu bañ a amati, voilà.
Ah, instant bi dafa mer de.
Ah.
Instant bi daa mer de.
Alioune Seye 2, ah, mu fekk ma ci man mii toog 4 ans xaw ma 5 ans bëréewu ma.
Bëri woo.
Waaw, maintien rek la ñuy def, géej gaa ngi nii. Waaw, dañuy maintien rek.
Est-ce que ñaata séance ngay def?
Benn rek la ñuy def, parce que li fi xew nii doo accélérer dara. Boo accélérer, yaa ma gën a xam, muscle yi mën naa am problème. Waaw, moo tax dañuy def ndànk-ndànk rek, séance ay 2 heures de temps la ñuy entraîner rek bàyyi, waaw.
Mais xaaral, bëgg naa laaj benn question. Sa turandoo.
Waaw.
Sa turandoo ak Yékini kañ la ñuy jubóo? Kañ lay bàyyi Yékini boobu laa bëgg a wax.
Ah, man dey li ma koy wax Xarim Ndiaye numéro 1, en tant que dëkkandoom laay wax de. Man bu ma sañoon mu wàññi ay parolam ci mbër yi nga xamante ni bëri naa ak ñoom ba pare, parce que gisul mel na mbër bu fi nekk di sànni ay moroomu mbërëm ay xeer yoo xam ne bëri nañ ba pare. Man li ma koy digal en tant que rakaam, bu ma sañoon mu bàyyi réseaux sociaux bi quoi, wala bu ciy wax mu wax ci lu rafet, parce que ki nga bëreel ba pare, bëri ngeen ba pare, yéen a mayante xaalis. Waaw, Yàlla def tey jii da loolu dafa waroon a nekk en famille, mais war na nekk loo xamante day xàjjale, parce que ki nga bëreel ba pare, Yàlla mën naa def ngeen dem ba nekk ay gaayen, war a mën a tuddante doom. Na xool foofu, parce que lii day jeex. Waaw, ñu boo xoolee ñoom ñu daan bëri seen at jeex na, tey ñun ñoo fi des, ñun ñii li ñu des a bariwul. Noonu lay demee rek. Waaw, na rafet. Bu ma sañoon daal loolu mu koy waxee noonu mu rafetal ko quoi, na rafetal. Waaw, te bàyyi Yékini, bu tayee mu ngi si Yékini, bu ëllëgee mu nga ca kële, bu tayee mu nga ca kële, na bàyyi loolu quoi, na arrêté. Waaw, bu ma sañoon daal nu bàyyi loolu quoi, mu bàyyi ko.
Parce que Yékini moo ko defoon xaw ma leen biir bi mu yàq carrière am ak moo ko liggéey ak.
Non, làmba amul loolu. Làmba dañuy waxaale yéen ñaari mbër yi, jox kii avance, jox kële avance. Man du ma seetaan tey nga may jekku si gàllaaj.
Parce que liñ fay mbër mi, loolu lan ma fay. Kon du ma seetaan tey nga may jàpp si gàllaaj. Man loolu dinaa bëre ba bàyyi bëre, mbër du ma jàpp si gàllaaj man. Parce que li lay fay man moom lan may fay. Waaw.
Ah, kon dafa xaw a bàyyi ci côté boobu daal.
Non, est-ce que loolu am na? Est-ce que loolu am na? Man daal bu ma sañoon mu génn si gaam boobu. Waaw, loolu laa koy wax daal. Parce que du si jële ndam. Du si jële ndam. Wa ay critique rek nga si jëlee. Parce que boo xoolee saa bu waxee ba pare nga xool ci suuf Commentaire bi ay dañ ko siy xas rek, dañ ko siy xas rek, kenn du apprécier si li muy wax.
commentaire.
Kon loolu moom waroon naa xool, bu fekkente ne mën la liir, mu xool ku koy liiral loolu. Bu waxee ba pare mu xool commentaire bi ba xam li ma wax baax na wala baaxul. Waaw, fii Sénégal la, boo fi waxee lu ñaaw dañ lay xas, boo waxee lu rafet ñu apprécier. Loolu moo fi am. Bu ma sañoon daal mu génn ci loolu ba set ci wécc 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 wécc, jéem a xool lan moo koy jëmale kanam mu def loolu. Voilà. Kan si Modou Lo Ama Baldé, combat bu neex. Waaw, parce que bu arbitre sifflé Ama day ñëw te Modou Lo du arrière. Ama day ñëw, Modou Lo du arrière. Dina am xeex, waaye bu ñu jàppantee Ama bu naagoo tuuti rek boo moytuwul mu gis musiba. Waaw, bu naagoo tuuti rek boo moytuwul daal du baax. Waaw, man daal bu ma sañoon bu ma koy digal, man bu ma koy digal, bu arbitre sifflé danaan taj déglu Modou Lo ba xam lan la andi. Bu ñëwul ma raam fekke ka ndànk ndànk. Waaw, na téye rek làmb moom, téyel rek ba mu dëgër nga doog a xeex, moo gën a wóor. Waaw, moo gën a wóor. Combat bi mënul yàgg, mënul yàgg. Combat bi mënul yàgg de, parce que bu arbitre sifflé, man ni ma la ko waxee noonu lay amee. Ama Baldé day ñëw, day ñëw ci kaw Modou Lo la jëm si de. La fay xew nag bu deful ndànka boo moytuwul mu gis musiba. Xeex bi, waaw, moom mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek. Am na nu muy xeexee du baax si moom. Man daal bu ma sañoon balaa xeex mu téye ba pare. Waaw, loolu laa koy digal, balaa xeex na téye ba mu dëgër. Waaw, loolu laa koy digal. Waaw, parce que xeex xeex te jàppoo fen wóorul. Booy xeex nii te jàppoo fen wóorul de, duur mu daanu xaj na fa, parce que xeexu mbedd lay doon rek, xeexu mbedd lay doon. Waaw, moo tax téye ba mu dëgër doog a xeex moo gën a wóor. Modou Lo, waaw, Modou Lo moom ku ne xam na li muy bëree, ku nekk xam na li muy bëree. Waaw, moom mën naa ne màggatem koj koroj koroj xaw ma. Waaw, moom mën naa bëree, dafa man xam nga bëre arène bokkul ak bëre mbapat. Ñu bëri dañuy jaawaale bëre arène ak bëre mbapat, bokkuñu. Modou Lo nag moom dafa man géew, man na géew torop, man na géew torop. Waaw, parce que boo xoolee ay ponkal rek lañ koy booleel, ñun koy booleel à chaque fois ñoo koy ëpp doole, mais da ciy génn. Loolu moo lay wan ne mën na la, moo tax mën na la. Moom Modou Lo, ah, li ma koy conseillé rek mooy mu bañ a moom it mu bañ a topp benn rythme bi rek, mu bañ a topp benn rythme bi, parce que Ama Baldé xale la te day gën a am doole, te moom mën naa ne Modou Lo nekkatul koo xamante ni day am doole di dem rek. Su fekkoon dooleem day yokku, instant bi day stable rek, mais Ama Baldé dooleem day gën a yokku parce que xale la, xale bu ndaw la. Moo tax Modou Lo na tey moom it bu baax a baax a baax, bañ a moom it teel a jàppoo bi moo koy arrangé, teel a jàppoo bi lu koy arrangé la ci combat bi. Mais bu combat bi diiree rek Ama mën na kaa yóbbu fu ko neexul. Santaat Yàlla, julli ci yonante bi, Gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama gaay yi waa sees ba, su mel ni Ablaye Kebe, ah, Yaafa Baye Ma Njoon, ah, Góor gi Ndooy, Ousmane Diop, Issa Pouye, ah, Reug Reug, Ama Dem, bàyyiwuma kenn. Booy ndaw yi ñoom Pam Mbodj Fallou, bàyyiwuma kenn. Maa ngi gërëm ñëpp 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 ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax naa leen waa ñu ngi sur xobi di préparé wu, waa di xaar rek combat ñëw ñu def bu cur. Waaw, jeex na.
Alioune Seye ak kan?
Alioune Seye 2 na jël combat bi. Waaw, fii amul lu ñuy ragal, na ñëw ñu raak. Voilà, jeex na.